Coowal suuf ca Nduxura Pël nekk ca commune bu Diamniadio, askan wi ñooy joxoñ baaraamu tuuma benn homme d'affaires boo xam ne nee nañ dafa bëgg a jël seeni parcelle teg ci loxo. Ba tax na nag ñoom ñi ñuy woote wàllu di sàkku ci procureur bu Rufisque mu dugal loxoom ci coow li, bu ko defee mu gaaw fay, ndax homme d'affaires bi doon bëgg a jaay. Ñoom nag ci ab collectif la ñu bootu. Ñu teewlu ki yoroon seen kaddu, Papa Diouf lay wuyoo, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ñun dañ fay nekkoon lu yàgg-yàgg, ñii di ci liggéey, ñii di bay, ñii def ci ay poulailler, ñii def ci ay végétation, jéem a valoriser site bi. Ñu jekki-jekki am ku ñëw daal ne moom ki nga xamante ni moo fi moom GIE la, ndax on parle de certain Ibrahima Badiane, mais ñun ki ñu amal affaire mooy GIE boo xamante ni ku ñuy wax Aïssatou Niang moom nee na moo ko créé. Te GIE boobu il faut mu leer. GIE bi ñu demee tribunal hors de Dakar de commerce nee na existé wul. Ñun lu tax ñu ci sonn, faay yi ni gis moo bari. Te document yooyu c'est officiel, waxuma n'importe quoi. Tey ku ma woon tribunal damay ñëw ak document yi, document yaa ngi tribunal hors de Dakar ak domaine d'office moo génne document yi. Domaine d'office li mu wax mooy waa ji am fi titre foncier. Début bi tout le monde parle de titre foncier, même les autorités. Ah, ñu bari jël leen seen xaalis parce que dañ leen waxoon ni état moo fi moom joxe titre foncier. Léegi nag bi ñu demee ba gis ni nag du titre foncier, am document yu légal yoo xamante ni domaine la génne ci la ni ah ñun nag lu mu jaral nañ ko jaral, lu mu néew néew moom il faut que atte am. Donc waruñoo bàyyi kenn noonu ni ko liggéeyal ni ñun buñ liggéey. Da ngay gis ñuy gas sax commandant bu yéen ñëw fii ni fii yéen amoo leen droit yàq. Léegi ñun fekkee dem nan mu wax ñeneen ñu ñu liggéey te réew mi ñëpp ko moom woon des ko. Ça fait 3 semaines, 3 semaines ñu ngi koy yoo man on se pose la question man ban réew la loo xamante ni lu ne mën na cee xew, mais des ko il devait venir arrêter naa le procureur. Ñu moom la ni woo, ñu ngi koy ñaan mu prononcé wu ci problème bi, ndax finalement je pense lu ne mën na fee xew.
Muy Papa Diouf di porte-parole askan wi yeewoo ca Nduxura Pël nekk ci commune bu Diamniadio, di woote wàllu ci seen suuf bi ñu bëgg a nangu foofee. Jafe-jafe yu liggéeykat yu usine bi di Médis Sénégal, di këru pharmacie di liggéey kon ay garabu pharmacie, moom ci jamono ji jafe-jafe la ñuy dund, ndax direction générale bu usine bi moo leen yóbbu chômage technique, 3 weer yoo xam ne du ñu liggéey. Syndicaliste yi ne nguur gi na gaaw suqali seen këru liggéeykaay bi bu fekkee bëgg na li ñuy wooyee souveraineté pharmaceutique ñu tegu ca. Nicolas Valéry Ngom mooy délégué du personnel bu Médis Sénégal, ñu teewlu ko ci jokkoom téléphone ak Ndongo Ka.
Suñuy jafe-jafe daal du leen du problème xaalis ak problème de marché. PNA bi nga xam ne mooy suñu client principal, jox nañ ko ay garab, def na ay weer tey ba léegi nangu ñoo fay. Loolu bokk na ci suñu jafe-jafe yi ñu am jamono yi ñu toll nii.
Ñaata la leen amel?
Lim ñu amel, c'est aux alentours de 480 millions la ñu amel fu mu toll nii nii, sans compter contrat yi nga xam ne signé woon na ko teg si loo xam ne du ko respecté. Ci fan yi passé daf ñu convoqué ñun délégué personnel yi.
Kan?
Mais dafa bëgg envoyé chômage technique tout le personnel si durée wu 3 weer.
Kan moo leen convoqué?
Direction bi daf ñu convoqué semaine passée ne day envoyé tout le personnel chômage technique durée boo xam ne 3 weer lay doon. Personnel bi 90 personnes lañ à peu près.
Usine bi fu mu toll nii dafa nekk à l'arrêt.
Waaw, effectivement usine bi fu mu toll nii jafe-jafe yi mu am si xaalis ak jafe-jafe marché yi mu am moo tax mu nekk à l'arrêt fu mu toll nii. Jamono ñu lay waxal nii sax usine bi amul courant, facture Senelec bi gars yi mënuñu ko fay. Te li si gën a doy waar si mbir boobu mooy état du Sénégal moom actionnaire la si usine bi, jaare si ñàkk suñu liggéey. Loolu la ñuy bañ, te bëggoon nañ aussi def suñu participation si li état bi def si par rapport ak vision 2050, moom mooy souveraineté pharmaceutique bi ñuy wax jamono yi nii yëpp. Li ñu bëgg lenn jafewul, li ñu bëgg rek moom mooy état yokku part bi mu am si biir Médis Sénégal, jóge si 30 % dem ba jël entreprise bi carrément, parce que ñun ñi ñuy liggéeyal nii mooy tunisiens yi, gis nañ ne puusu ñu demuñu. Voilà, te léegi tant que état jël ay responsabilités par rapport ak loolu noonu, yokku ay param foofu noonu, mën a def stratégie boo xam ne si usine bi stratégie moom moo koy wax au lieu de tunisiens yi di ñëw di naan lii mooy suñu stratégie.
Muy kàddu Nicodème Valérie Ngom, délégué du personnel bu Médis Sénégal, doon addu ci téléphone Ndongo Ka. Yeneen liggéeykat yu nekk ci jafe-jafe muy syndicat autonome de l'enseignement supérieur bu université Assane Seck bu Ziguinchor. Grève wu 2 fan yoo xam ne dañ koy dàbbali, moom lañ bëgg a tàmbali suba 15 ci weeru juin bi ñu nekk, ba noppi nag boycotté lépp luy enseignement yu second semestre yi, muy mot d'ordre boo xam ne section SAMES bu université bi moom moo ko jël. Jàngalekat yi nag di laaj lépp luy règlement intégré bu seen créance yoo xam ne nguur gi yoreel na leen ko, muy koppar goo xam ne kon nguur gi leen ko war a jox laataa ñuy tàmbaliwaat ay cours, ñuy laaj ñu fay leen ko ba mu jeex tàkk. Lamine Ba.
Jàngale du am ci université Assane Seck bu Ziguinchor tey ak suba. Waa section locale bu SAES nag ñoo tàmbali benn plan d'action bi nga xam ne li ñu bëgg mooy mu fexe ba bloqué li nga xam ne nag moo di second semestre bi ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Nee nañ nag loolu boo gisee ñu def ko, dañoo doyal di taaxirlu bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci ab koppar yi nga xam ne nguur gee leen ko yorel. Moussa Diallo moom mooy jiite SAES bu Ziguinchor.
Boobu ba léegi nag topp nañ administration rectorale bi, dem nañ fu ne, woote nañ pour xam lu xew, pour ñu fay ñu suñu voyage d'études ak suñu heure supplémentaire ak yeneen ni xaalis bi ñu yoreel, te mu yéex lool fi mu nekk nii. Ba léegi daal daanaka gisuñ dara, te li ñuy tax a jóg ñun mooy li ñu yore lépp nañ ko génne teg ko ci taabal.
Ñoom nag nee nañu explication yi nga xam ne rectorat bi daf leen koy jox dalul seen xel.
Wax nañu ne trésor dafa am ay problème, ñu fay liggéey loxo la ñuy liggéeyee, mënuñoo génne somme yu bëri, waaye bañ ko dalee wax ba léegi dafa daanaka mu ngi def ab weer, même koy liggéeyee tànk bu dee weer moom mu nga ci génne ay somme yoo xam ne mooy ñi yore nit ñi, mais ba léegi loolu mënuñ ko gëm.
Nee nañ nag plan d'action bi dañuy artu ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi, di leen xamal ne mbir mi mën naa dem ba yàq li nga xam ne moo année universitaire bi bu ñu moytuwul.
War nañoo làbbali def li ñu AG bi wax, li ñu digal mooy ñu boycotté second semestre bi, waaye dañ koy tàmbalee li nga xam ne li mooy grève bu 48 heures lundi bi ak mardi bi, nga xam ne buñ ci paree ba toog ba xoolaat nañ seet ndax ñoom delloosi nañ seen xel def nañu war a def. Suñ ko deful nag ñu gën a yokk mbir mi dem ci li nga xam ne ni mooy bañ a def second semestre bi.
Enseignants yi nag yàgg nañoo artu ci situation bi nga xam ne moom moo am ci université Assane Seck bu Ziguinchor, waaye boobu ba léegi dégguñu fenn fa nga xam ne rectorat bi génn na fa ab communiqué di expliquer situation bi nga xam ne moom la ñuy dund ci université bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Suba ci altine bi, Thierno Alassane Sall di wuyu ji ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Suba ci ngoon, député bi ne gendarme yee ko woolu ngir mu jox leen lépp lu mu jëlee ci justice espagnole yi ci ay documents jëm ci nag ci coowal 37 milliards yi nga xamee ne ñoo ngi koy tudd ci mbirum ASER bi. Ca Ziguinchor, ñi farak moom Thierno Alassane Sall te bokk ci parti bi di République des valeurs, ñoom nag àddu nañ ci coow li. Nee nañ Sénégal gépp ñoo war a ànd jàppale ki nga xamee ne mooy seen njiit li di Thierno Alassane Sall ngir coowal xaalis bi leer nañ benn yoon. Docteur Ibrahima Ba mooy ki leen teewal foofu ci région bu Ziguinchor, di ñaawlu nag li yeneen député yi ne tekk ci mbir mi ni mel. Ñu teewlu ko moom docteur Ibrahima Ba ci micro Lamine Ba.
Dañuy sant di gërëm le président Thierno Alassane Sall, le député du peuple. Dafa def ay jéego yu am solo ci dossier ASER. Dafa njëkkoon a porte plainte Sénégal, gisu ci ay réaction, mu effectué déplacement bi dem ba Espagne, jël ay avocat, laaj leen nañu leeral suñu 37 milliards fan la dugg. Te fan yi rek justice espagnole dafa réagir, mu jox benn dossier boo xamante ne avec des preuves irréfutables suñu 37 milliards dafa réer. Ma yaakaar ni tamit justice Sénégal warul tëddee njaxanaay, parce que boo xoolee dëkk bu mel ni Espagne, bu demee ba def ay jéego pour ñu mën a leeral suñu xaalis fan la dugg, justice sénégalaise warul toog di seetaan. Te man li ma jaaxal mooy boo xoolee ay jamono fii am na député boo xamante ne ak bëri wax problème bu am mu ngi ci kanam, maanaam ki tudd Guy Marius Sagna. Mais léegi man li ma koy laaj moom, lu tax amul taxawaay boo xamante ne dina engagé wu pour dossier ASER ñu mën a leeral, ñu xamal Sénégalais yi xaalis bi fan la dugg? Parce que dama yaakaar ne boo nekkee député, nekkoo fi pour benn parti, mais askan bi nga fi war a nekkal. Mais Guy Marius Sagna, bu dee problème Pastef la, ci kanam lay nekk, dina leen xeexal, dina leen défendre. Bu dee problème askan Sénégal, du ci yéey, du ci yàbbi. Je pense que loolu c'est trahir la confiance des Sénégalais. Beneen affaire tamit bu may leeral, Sénégalais war nañ ko mën a comprendre, ñun amuñu benn problème waa République des valeurs ak le directeur de l'ASER. Ñun lu ñuy lijjanti mooy suñu 37 milliards fan la jaar. Nañu leeral, wax ñu kan moo jël suñu 37 milliards. Loolu mooy suñu xeex, ci loolu lañ taxaw.
Ci politique ba tey ak ndaje cadre yu fare ci coalition Diomaye Président, di ndaje moo xam ne superviseur général bu coalition bi moo fa nekkoon di ko présider. Moom nag Aminata Touré profité na ci ndaje mi nu mel, daanaka addu ci réforme yi ne député yi fare ci Pastef ñoo ngi koy wàcc jóge ci li nga xamee ne njiitu réew mi laajoon na ko Conseil constitutionnel ngir soppi constitution bi.
Muy loo xam ne nag daanaka Aminata Touré andi na ci ay leeral. Ñu teewlu compte rendu ndaje bi ak Ndeye Fatou Diop.
Gannaaw bañ doon amal ab ndaje, ñoom cadre yu coalition Diomaye bile, Abdoulaye Tine di xamle ni ndaje mu ni mel mënul woon ñàkk ginnaaw ba ñu amee ab gouvernement bu yees, te xamle ne dina wuute ak bi fi ne woon di ministre conseiller foofee ca présidence de la République ba di xamle ni benn njiit rek moo am ci réew mi, muy président Diomaye.
Au terme de notre constitution, c'est au président seul déterminer.
Jàpp nañ ne fii ci réew bu Sénégal benn njiit rek moom lañ fi mën a nemmeeku, mooy gardien des constitutions, muy ki nga xam ne mooy président Diomaye. Comme ni ngeen ko sentiree, ginnaaw ba ñu amalee ab gouvernement bu yees, yéen a ngi gis ne affaire yi dina am changement, ndaxte ci 2 at yee ñu génn affaire yi dina am ay changement. Loolee nag moo tax ñu daal di woote ndaje mu ni mel ngir rek gën a mën a waxtaan ci suñu biir ci naka la ñuy def ba changer li nga xamante ne nag mooy mbir yi, ndaxte ca 2 at yi ñu génn ci toppante rek la ñu nekkoon ak kan moo jël loolu, nemmeeku ñu benn yoon ay réalisation. Loolee nag lañ ne dina dakk, ñu daal di fas yéene nag jublu ci li nga xamante ne nag mooy soxlaay askan bi, daal di def li nga xam ne rek moo taxoon ñu daal ñuy fal. Loolee nag, comme ni ko président de la République santaane nag, dinañ ci taxaw ba sax tey jii ku ci nekk jóge fu nekk ñëw, daañu ci taxaw rek ba lépp loo xamante ne nag mooy li nga xam ne rek mooy jàngoro yi askan wi ñu daal di koy saafara, comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye santaane ci secteur yëpp nag ak ay coppite yu yees.
De son projet politique national.
Ci lu ñeel coppite yi proposition de loi yu constitution bi député yu Pastef yooyu xamle woon bu fee ci Assemblée nationale, superviseur général bi di xamle ni lu nu mel gisut lum ci sikki sàkk tànk mi ngi méngoo ko li nga xam ne mooy bëgg-bëggu njiitu réew bi di Bassirou Diomaye Faye, ndax yooyu la coppite ma nga bawoo ci dialogue national bañ daan wax naan amul njariñ.
Dañu seetlu ni projet de loi yi dañ dem ba nekk sax ay proposition de loi ci Assemblée nationale, waaye njiitu réew mi di Bassirou Diomaye moom bëgg na gën a ñoŋal lii di démocratie, ndax ñeent projet de loi yi buñ koy fàttaliku ci dialogue national bi la juddoo, ndax ñu bëri sax ñu ngi doon jàpp ni dialogue bi amul woon njëriñ, wante ak nuñ ko mën a tuddee, projet de loi wala proposition de loi bi ci dialogue bi la juddoo.
À faire avancer la démocratie.
Bileem ndaje yu cadre yu coalition Diomaye doon amal, mu mel ni soxla yañ fa wasaare bëri na lool ñeel lu gën a ñoŋal seen gouvernance. Aminata Touré ma ngay woo waxtaan ñëpp ñi yëngu ci lànguk politique gi ci ab dialogue national bu ñu bëggee doxal réew mi di Sénégal.
Ndeye Fatou Diop dem ca Tambacounda ba tey ci wàllum politique. Foofee kujje gi yëpp ñoo ànd ci ginnaaw Sidiki Kaba ngir mu doon maire ci élection locale yi di ñëw. Loolee nag ci ab réunion lañ ko xamle, ab résolution la ñu tëgg ngir tànn ko mu dagan baatu askan yi ngir nekk maire bu Tambacounda. Objectif bi nag, bu ñu sukkandikoo ci parti yi xaatim résolution bi nu mel, mooy fexe yorin bu bon ba nekk ca mairie bu Tamba ñu fexe gàntal ko. Ñu teewlu Lansana Kanté moo yor kàddu parti fare ci kujje gi nekk foofe ca Tambacounda. Ñu teewlu ko Pape Ousseynou Diallo.
Initiative bi tey mooy porter la candidature du premier ministre Sidiki pour la mairie de Tamba. Ñu ngi koy leeral aussi parce que premier ministre, li tax waa Tamba tàmmu ko, ñëpp xam nañ ni que un doomu Tamba la, ñaar nekk na fi ministre, occupé presque poste de souveraineté yi ci ëpp, te it mi ngi doon jouer rôle maire. Nit ñu bëri dañu yaakaaroon ni que Sidiki mooy maire Tamba. Donc li maire doon liggéey moom la Sidiki doon liggéey ci Tamba, te moom lay liggéey ba tey. Ñëpp xam nañ ni que Tamba amuñu maire, tour maire la ñu am. Vrai maire bi mooy Dougoutigui, mi ngi doon liggéey pour Tamba. Dafa di nekk un exemple, un modèle de bonne gouvernance. Suñu gis-gis ñun waa Tamba, ñun ñoo choisir di maître Sidiki pour mu nekk suñu maire fii ci Tamba. Moo waral tey ñu woot ñëpp ñëw ak parti opposition yi ak doomu Tamba yi. Lii mooy première rencontre bi ñu def tey. Ci rencontre boobu la ñuy profité waale pour lancer sa candidature pour que liggéey bi mën a tàmbali bis ni ki tey ba jour élection du janvier 2027. Et encore ñu ngi profité ci occasion bi pour ne au ministre de l'Intérieur que waa Tamba nee nañu élection janvier lañ ko bëgg mu teg, parce que janvier dina fekk mandat maire yi jeex.
Lansana Kanté, porte-parole parti opposition yi nekk foofe ca Tambacounda. 9 waxtu dem ba tegal 17 simili foofe ca Tamba ak li ko war.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Pénurie deret ca banque régionale ba nekk ci hôpital bu Ourossogui. Autorité yi nag di amal offensive bu mag ngir sàkku ci askan wi ñu ñëw foofee maye seen deret. Ci région bu Tambacounda nag, soxlay deret day bari lool ci ay jamono. Ali Bandel Ñang.
Wàllu doomi aadama yi ko gën a soxla, woote yi wéy di bëri, waaye itam di gën a fës ci làmmiñu ñi nga xam ne ñoo yore wàllum pàcc fii ci région bu Matam. Gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ni jëm na ci wàllum accident yu bare yi, waaye itam jigéen ñuy matu faral di soxla deret, kilifa yi yore wàllu banque régionale de sang bi ñu ubbi ci hôpital Ourossogui bugguñu woon raté benn occasion ngir kon mun a amaat ab toq deret jàmmarloog seen paan yi ñu dëkkee. Madame Diop, ñu gën ko xamee ci Seynabou Ndende Wade, moom mooy surveillante générale bu centre régional transfusion sanguine bu Matam.
Te ñi nga xam ne ñoo gën a tiis mooy ñi nga xam ne accident yi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy mucc ñooñu.
Événement bi ñu doon dëkkmal te ñu amalee ko ci camp militaire bu Ourossogui, daanaka liñ ci doon séntu sax jot nañ ko, ndax nag ci bëccëg bile baat nañu record ay poche deret yi nga xamante ni musuñu ko collecté ci benn bëccëg.
Bilan bi ñu def à mi-parcours tey, romb nañ baaru 100 poche yu ñu prélevé. Loolu gëj naa am ci région de Matam depuis des années. Si tey, alhamdulilah, gëm naa ne record boobu dina daan. Mais li ñuy wax population Matam mooy nañu ñëw ànd dooleel li nga xam ne moom mooy association donneur de sang yi, ba nga xam ne ñu gën a mën a taxaw ci organisation yi.
Am deret ci waxtu wu ne ci bërëbu fajukaay yi. Kilifa yi nga xamante ni solo nañu seen dàll ñëw teewee événement bi, ku ci nekk jël na kàddu ngir ñee askan wi ñu daal di farlu ba dem di maye sa deret, mu war a nekk ab acte patriotique. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doon Matam pour RFM.
Ali Bandel, ñu koy gërëm. Jóge Matam dem ba Ziguinchor. Boucle du Fogny di ab yoon bu am solo boo xam ne kon war nañ ko amal foofe ca Casamance, waaye yéexaayu liggéey ba moo tax ay ndaw yu féete foofe bootu ci benn collectif bi ñuy dippee L'heure est grave di yëglu nag kilifa yi. Nee nañ ko gaaw réaliser ngir mu mën a désenclaver fépp ci Casamance. Ab conférence de presse lañ doon amal di sàkku ci kilifa yi ñu baral jéego yi. Ñu teewlu Youssoufa Sané, bokk ci kuréel googe di collectif bu ñu samp foofee di L'heure est grave, ci micro Lamine Ba.
Li ñu fi dajale mooy lenn, mooy wàllum yoon bi, mooy boucle du Fogny bu ngeen di dégg à chaque fois nit ñi di ko wax. Tey ñoo ngi nii depuis 1960 wala avant 1960 ba tey dara mosu fi jóg. Li nga xam ne moom moo fi nekk, lu xonk li moo fi nekk ba tey. Kon ñun dañuy interpeller nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye, ndax ñun sonn nga xam ne jël na yoon bi dem ba dugg nga xam ne moom mooy xaritam, nga xam ne mooy Yankuba Diémé. Yankuba Diémé dëkk fii, ñu dénkoon ko ministère bu mel ni ministère boobu mu waroon defar suñu tali, mu nekk ñi di ñu jox ay promesse yi nga xam ne dara réalisé ci. Kon tey ñun dañu leen di wax ni ñun population Fogny dañoo sonn, dañoo taay, dañoo damm, dañoo lompoñ. Kon gars yi, jàpp leen ci li nga xam ne moom lañ bëgg. Instant yi xam nañ ni mënoon lañ fi defar tali bi, mais li ñu bëgg mooy ngeen jàppale ñu, rambale ñu ba nawet bi jàll. Bu nawet bi jàllee, ngeen jublu si li nga xam ne moom mooy boucle di Fogny bi, ndax yéen a ko waxoon, yéen a ko waxoon, waxaat ko, waxaat ko. Kon ñun dañoo bëgg a gis li nga xam ne mooy lu ñuul li nga xam ne ñu ngi koy séen partout en Casamance, partout au Sénégal, te fii ñu fàtte ko. Ñun bëgg nañ xam nag ñun fii dañoo bokk si Sénégal wala bokkuñu Sénégal, parce que ñun mun ñu toll fii di kaas saa su ne, saa su ne ñoo ngi kaas li nga xam ne mooy les mêmes choses la ñuy kaas. Kon luy dafa doy.
Na Prince muy fukkeelu victoire ak juróom-ñaar bu mbëru Géejawaay di mbëru Kader Lo ci ki nga xamee ne kon mooy Prince bu Pikine, di septième victoire bu Lac de Guiers 2 bi nga xamee ne kon bii tamit mooy cinquième victoire d'affilée. Ñu teewlu mbëru Géejawaay bi ci gannaaw victoire bi mu am ci Prince bu Pikine.
Waaw, mais xam nga lépp loo gis rek liggéey la, liggéey la ngir wàllu liggéey ci ak man. Mais wallahi xam naa ne Prince ëpp ma doole. Damaa liggéey de combat bi li ma ci daj. Mayu ñu ma fenn fu ma nooyee. Ba combat bi tax lañ ma jëlal ay coach ak yëpp, tegal ma lépp. Ñu may liggéeyloo, imaginel may jóg ay 6 heures du matin, 11 heures midi ma delluwaat salle, jóg ngoon gi ma delluwaat contact.
Ban erreur la def ba nga daan?
Attaque bi baaxul. Jàpp naa, mais ni ma jàppee ci sengoor bi ci kanam laa jàpp. Dëgërul bu baax.
Mais ba ma yóotuwaatee ba jàpp ba mu dëgër, xam naa ne dina jéem a siggeeg man, xam naa daf may yéeg. Loolu dama ciy sant fils de Lac. Boo gisee moom moo ma sut comme taille prince la yor, moom day daw di ma def comme prince la muy def nii, di ma kott Mais heure bu ko defee moment boobu du ma jàpp ngem, du ma jàpp dara.
Da yéeg. Da nga koy tuur rek.
Waaw.
Kan moo ci topp? Da ngay delluwaat ci xale yi wala ngay dugg ci.
Non, pare naa ci xale yi, sincèrement pour dire la vérité. Non, jeex na léegi.
Lac de Guiers kon di mbëru Géejawaay bi nee na pare na ci xale yi. Ñu nekkoon lamb boo xam ne moo ngi doon am tey ci arène nationale, di combat boo xam ne Albourakh Production moo ko doon amal. Wax ci wàllum football, coupe du monde bi am jamono ji. Sànq ci ngoon, Allemagne daan bu yaa Curaçao 7 buts à 1. Di Pays-Bas ak Japon ñooy daje, un but partout, 62e minute de jeu. Ci kanam tuuti, 23h, Côte d'Ivoire di beneen réewu Afrique di daje ak Équateur. 2h du matin, beneen match doomu Afrique tamit di Tunisie di jongante ak Suède. Programme altine bi: 16h, Espagne ak beneen réewum Afrique di Cap-Vert. 22h, beneen réewu Afrique tamit di Égypte di dajeek Belgique. Football ci biir réew mi ak National 1, 25e journée des play-down ci poule A bi, Stade de Ngor RS Yoff moo daan Jeanne d'Arc bu Ndakaaru ci 1 but à 0. But bi Mam Amar Diouf moo ko dugal ci temps additionnel bi gannaaw bi ñu jongante 95 minutes de jeu. Victoire boo xam ne dina tax Yoff yi, Pape Daouda Sène moo leen di tàggat, ñu mën a toog ci National 1 bi, en tout cas jege nañ ko. Ñu teewlu seen entraîneur Pape Daouda Sène ci micro Moustapha Fall.
Ñun préparé woon nañ que match bi du yomb si xale yi, surtout que fin championnat bi day xaw difficile. Ñun xamoon nañ loolu, donc dañu préparé, travailler, liggéey en fonction si loolu pour vraiment mën a gagner match bi. Waaw, parce que ñun dañ jàppoon ne match yi ñu dese yëpp, y compris bii bu Jeanne d'Arc bi, ay finale la, parce que comme ni ñu leen waxee ne leen c'est une finale, il faut être déterminant, il faut ngeen engagé wu, il faut ngeen am détermination bi pour gagner, arracher victoire boobu, sinon du baax si ñun.
Alors léegi ngeen gagné, yéen a jëloon ndaare. Fi mu ne nii jóge ngeen ci zone rouge bi. Am nga yaakaar que ni mën nga sauver équipe Yoff bi mu bañ a wàcc en national 2?
Mais bien sûr, tout à fait, ndax ñun bu fekkee ndaade bi ñun 21 points la ñu am. Avant ndaade ñu ngi am 23, ak ki si toppaat am 24, keneen ki si toppaat am 24, keneen ki si toppaat am 25. Donc tey jii gagné bi ñu gagné dañuy yóbbu cinquième place. Donc gis nga ne tey jii liggéey bi ñuy liggéey peut-être moo commencé di fayeeku nii. Am naa yaakaar bu baax a baax, ndax bi ma ñëwee am naa plan de travail boo xam ne bi moom laa mettre en place, boo xam ne bi moo ñu permettre pour sauver RS Yoff mu bañ a wàcc.
Pape Daouda Sène di entraîneur bu Renaissance sportive bu Yoff. Naataangoom bu Jeanne d'Arc Dominique Mendy di ñaawlu poñ yi nga xamee ne perte na ko.
Neexul nga préparer une équipe, voilà, ci côté bépp, ñëw ba fii perte match ci arrêt de jeu. Lu métti la, voilà, lu neexul kenn la, mais nu ñuy def, c'est la loi du sport. Soo mënul téye un match de football, équipe adverse benn balle arrêté mën na téye match bi, et loolu moo ñu daal tey. Match bu espace pour mën koo gagner, mais lii la Yàlla dogal.
Mujj, est-ce que tey am nga yaakaar sauver équipe bu Jeanne d'Arc bi mu maintenir en national 1?
Incha Allah, en tant que croyant, gëm naa ko te incha Allah ci kàttanu Borom bi luy am la.
Dominique Mendy, entraîneur bu Jeanne d'Arc bu Ndakaaru. Mbokk yi, fii lañuy yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Li ci gënoon fës di victoire bu Lac de Guiers 2 ci Prince bu Pikine. 9 waxtu dem ba tegal 26. Lii mooy ndar kepp xibaaru guddi gi tamit ci rajo Futurs Médias. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant.